Rasulillahi xayril anam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ci Yàlla jël na baayu soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Ci Yàlla jël na baayu soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Bismil ilaahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Cheikh Bamba borom kamaali. Bismil ilaahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Cheikh Bamba borom kamaali. Moo fi desoon ci doomi Seexu Bamba, bur Yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba. Moo fi newoon xalifatul ilaahi Sëriñ Saaliw Mbàkke, moo donnu Xaadimu Rasuulillaahi, moo yeesalaat tariixatul muriidi ba ñépp xam muriidi xam mariidi. Moo dalaloon xel yi ba ñépp jaaxle, waaye de tey xol yépp a bég ci loolu. Cey Mbàkke Balla, yow yaa matal liggéey bi, xutbu zamaan bi, yow yaa fi roy yonnen bi. Liggéey bi mat na, xol yépp bég na, sa dem gi tax na xol yépp deena. Liggéey bi mat na, xol yépp bég na, sa dem gi tax na xol yépp deena. Ci Yàlla, la ilaha illallahu Muhammadun arsala wal ilaahu. Ci Yàlla jël na Mbàkke Balla Aysa, borom got ak buur, dem na neeg sorom saab. Ci Yàlla jël na baayu soxna moomi, naqar wu tiis wi maslaam ci réew mi. Ku baax ka dem na ni ba génn àdduna, wallahi lii de metti na ci àdduna. Way fu nu jëm, ay fu nu jëm, xawma ko man tey fu nu jëm, ku ko fi xam nañu ko wan. Suuf tiim na baayu soxna Waalo Mbàkke, way àdduna tukki ku yebu jekki. Mooy Samsu Fadli Sëriñ Saaliw Mbàkke, moo fi roy yonen bi. Jant bu soowee kenn du gis ci dun bi, moo leeraloon biddéew yi, leeral weer wi, moo leeralaat jamono xàllu yoon wi. Moo leeraloon biddéew yi, leeral weer weey, moo leeralaat jamono xàllu yoon wi. Keroog ba yonnen ba di waaj demam ga, lay tëkkaleeg sa dem gi Mbàkke wàcc nga. Al yawma akmaltu lakum la Yàlla wax ni diinakum, gaaya di bég xamuñ li tax. Ndekete day tàgge keroog yonent bi. Am na ci ñoñ dégguñ li xew ci laaya bi. Xibaar ba tas ñu naa yonen ba faatu na, kenn mënu koo dégg keroog Madina. Faaruxa yor jaasi tanaa ku wax ni tey yonen bi faatu na, ma daal di lay rey. Sayyiduna Abubakar Siddiqo moo ko dalal keroog, teewul ñu yuuxu. Abubakar jooy na ba bët ya muuru, rangooñi saaba yépp maa sey tuuru, saaba Sitina fu nu jëm Muhammadu Rasulullahi moom lañu xam. Yàlla mi jël Muhammadu Rasulu moo yóbbu Sëriñ Saaliw Mbàkke maa ko wóolu. Keroog ba muy gane si njaareem àdduna lañ xam ni kii mooy mujj leeral àdduna. Bamba ngi toog keroog ci suuf di waxtaan ak Seex Malaamin Jóob ba woon ñuy waxtaan. Am ndaw lu ñëw ci Bamba dal di koy deey ni soxna Faat Jaxate am na gantay. Mu jël loxoom bu tedd booba Mbàkke bind ca suuf asaaliha cey Mbàkke. Muhammadu Lamin dem dellu jël xalimaam bind ca ay bayit yu wér jox ko Xadim. Ab xaalana bi fadli saaliha baaxin lana jaada bi saaliha. Ab xaawu samsal fi sama dari yasqalu min wa jawo kaaliya. Ab xaawu mumilan lawo adiyaawu mubarakan musaan faaliya. Am na bisit sëriñ bi ñëw di soññee ci ab jataay, sëriñ bi doon ku ràññee jotaay ba Sëriñ Saaliw Mbàkke moo nga fa nekk ca biir. Sëriñ bi ñëw fekk ko fam, ba mu ñëwee toog ci wetam ñu puus ko. Sëriñ Isaa Jenn na ko xaw a puus ko, lam jublu woon ca puus ga mooy ngirub teral Cheikh Bamba ñëw am fu mu toog fu jàpp ndal. Sëriñ bi xëccaat ko mu ñëw ba jige ko, Isaa ngi toog keroog booba mu dal ni ko Isaa xanaa xamoo ni kii saa dooma. Gaa yépp xool ko xam ni Mbàkke mooma. Keroog Sëriñ Isaa Jenn daa génne junni jox ko Sëriñ Saaliwu Mbàkke teg ca yéene, dal ni ko warlu naa ci yow fu ma la gisee danaa la jox junni Mbàkke danga fës diggante yaak Cheikh Bamba tey gis naa ko, du sama kumpa man Isaa Jenn xam naa ko. Cheikhul Xadim bindoon na bis ab leetar jox ko Sëriñ Mbàkke Jaxate kay mbër, dal ni ko foo xamante ni Seex Saaliw wattu na alxuraan jox ko ko Saaliw. Keroog ba Sëriñ Saaliw watoo alxuraan sëriñ bi woo ko jox ko leetar bee woon, dal ni ko Seex Bamba sa baay moo la ko jox, moo ni ma woon soo mokkalee naa la ko jox. Dal ni ko Seex Bamba sa baay moo la ko jox, moo ni ma woon soo mokkalee naa la ko jox. Sëriñ bi yër leetar ba xam la Bamba wax ba noppi seex ko yëy ko wannu ko tarax. Ku nekk ñëw naa bëgg a xam la mu ca wax, sëriñ bi lànk kenn xamul la mu ca wax. Bu doonte kuy tasaare baatin kon mu siiw, wala mu bëgg àdduna kon de yëf ya siiw. Wallaahi yàlla moo ko ñor bëggul leneen lu dul lu neex yàlla, bëggul loolee feneen. Daa wax ni moom lu dul yàlla boroomam amu ca ak digle akub tereewam. Moo roy Sëriñ Tuuba bu wér ci aw doxiin, roy ko ci ay jikko bu wér aku melin. Moo dëddu àdduna bu wér te bañ ko, rusuloona àdduna ak bonam ba wor ko, rusuloona àdduna ak bonam ba wor ko. Gàcceel na leen gàcce gu rëy xam nañ ko, masula topp bakkanam mbaa bànneex wala mu def lu dul njariñ mbaa luy jeex. Fu masa toog seytaane daw ba sori ko, fu masa jëm seytaane dem feneen ba ko. Saxal di jaamu yàlla ak liggéeyi, fu masa nekk loolu mooy mbiram yi. Di bay di jox yàlla bu wér fu mu tollu. Sëriñ Saaliw Mbàkke masula bay mukk di yar ay kollum. Waab liyal ilma say wal amal asaali allazi yukammilul amal.
Noonu la mottalee liggéey bi Tuuba, te lii ma wax ñépp a ko gis ci Tuuba. Defar na dëkk bi, Sëriñ Saaliw Mbàkke defar na xol yi, xal na yoon wi. Mbàkke moo jëf-jëf yi, moo soppi waat sorol yi, yeesalaat ko, mar bu jumaa ji teg yaatalaat ko. Tuuba ngi mel ni kapitaalu réewam, te lépp sang bi ci def njàmbaaram. Lu weesu lii sancoon na daaray Xelkom, muy fukki daara ak juróom ci biiram. La fay dongo ci fukki daara yeeg juróom, jigéen a 10,000, Mbàkke mooy Xadim. Ñi wattu alxuraan ba bind kaamil, ñu ëpp tey ñi wattagul ba mokkal. Ñi jàng it ba mat sëkk tey ilimaan, ñu ëpp fopp, Mbàkke moo doy kéemaan. Moo sanc Xabaan, sanc Got, sanc Njurul, moo sanc Ndooka ak Lagan ba jàpp ndal. Moo sanc Ngaabu, sanc Tuuba Ngeejaan, moo sanc ñaaru, Mbàkke moo doy kéemaan. Lu ëpp fanweeri daara ci réew mi, Sëriñ Saaliw Mbàkke def na ko fi muy lu yéeme. Jéemu ma it di wax mbaaxub sëriñ bi ci aw këyit baa di ko lim ci sëñ bi. Ku fas a wax day wax a wax ba jeexal, ku fas ni day bind du mas di yeggal. Liggéey bu mujj bi mu sumb Tuuba, kenn masu koo gis ci fudul fa Tuuba. Def na ca 10 miliyaar ba tofal ca 4 miliyaar, Mbàkke moo raw gaaña. Mu doora woo taalube yépp maase, kenn gisatul lu dul dem fa ziyaar si. Ba liggéey bi mujj di lim bu yaatu, 100 miliyaar ba tegal lu yaatu. Mu jël ko jébbale, liggéey bi tàmbali. Ndekete yow sëriñ bi doo ko yeggale. Sëriñ bi nax nañoo ba génn àdduna, wallaay lii de metti na ci àdduna. Sëriñ bi nax nañu ba génn àdduna, wallaay lii de metti na ci àdduna. Sëriñ bi nax nañu ba génn àdduna, wallaay lii de metti na ci àdduna. Ci Yàlla jël na baayu Soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Waxtaanu mujj wi mu def ci korite ba ñépp bég, ndekete nar na joote. Ndekete Sëriñ Saaliwu moom day tàggoo, tàggoo la wax, kenn xamul ne toogoo. Tawat ji bam ko daanalee ca Tuuba, ñu woolu Seex Saaliwu Ture Tuuba, mu nekk fa ak moom rekk diir bu yàgg lool. Nga xam ni ji sëriñ bi du yomb lool. Wax na ko fay kàddu ma xam ca tuuti, naa ca béral la ma ca xam di tuuti. Nee na Sëriñ Saaliwu Ture booba, mu jël loxoom teg ko ca kaw dënnam ba, mu jël loxoom teg ko ca kaw dënnam ba, mu wax ko ay atam yu wér ca booba: 90 at yu teg juróom laa am ci àdduna te jox naa ko Boroom. Loola di tuut la ma ca xam ci wax ji. Sëriñ Saaliw Ture la dénk wax ji. Laajoon na mbubu moo xam ni Seexul Xadiim moo ko fi bàyyi woon, Sëriñ Bamba du juum. Ñu daal di wër mbubb ma ca biir bagaas ya, kenn gisul yére ba ngir bagaas ya. Ñu daal di yónnee kër Sëriñ Suhaybu, ndaxte amoon na fa ñu andi boobu, ñu andi boobu fekk bii sax feeñ na. Mu boole ñaar yëpp sol, sëriñ bi waaj na. Am na ñu wax ni mbubu yooyu ñett laaw, am ñu Sëriñ bi daal ku yéeme la, mu jël alal ju takku lool ci xaalis, boole ca ay nag. Mbàkke Balla doo des. Digle ñu jàngal Quran ca Tuuba, wàcce fay kaamil keroog ca booba. Tabaski bis ba del si waat di aljuma, moom la waxoon sëriñ bi moo am warman. Fajar sëriñ bi julli daal di sëlmal, soonu di werd Mbàkke Balla nërmal. Fajar sëriñ bi julli daal di sëlmal, soonu di werd Mbàkke Balla nërmal. Nii la Sëriñ Saaliwu génne àdduna. Fajar bisub aljuma lii de metti la. Ñu woolu Seexu Mustafa Saaliw mu daal di ñëw, moom it mu woolu Sëriñ Saaliw Ture mu ñëw. Ñu daal di nëbb yëf ya, kenn yëgul ko. Ay benn benn ñoo ko yëg, waxuñ ko. Te booba kër ga fees na lool ci ay nit yu doon ziyaare, kenn yëgul mbiram it. Fajar ba julinal jumaate siiwul, dem ba timis bu dee ku yëg bareegul. Sëriñ Saaliw Ture moo ko waajal ak Seexu Amsa Mbàkke ñoo ko waajal. Sëriñ Saaliw Ture moo ko waajal ak Seexu Amsa Mbàkke ñoo ko waajal. Guddi xibaar ba xaw a tas ci nit ñi, kenn ñi mewul di jéema wax ko nit ñi. Ku nekk naa lu am la mbaalu ñàkk la. Kër gaa nga fees dell, ñu naa lii kumpa la. Ñu jekki-jekki amoto bu génn ca kër Sëriñ Saaliw Mbàkke génn. Ndekete Sëriñ Saaliw moo nekk ca biir, tëdd ca gannaaw gaaña jiitu yëf ya leer, yuuxu ya dal. Ñu door a xam ni sang beey génn na duniya. Mbàkke Balla moo ñibbim. Diggante boobu yëf yi metti woon na, metti gu tar ngir xam ni Mbàkke dem na. Yàlla na Yàlla yokku say maqaama bi jaay man sumaatawal xadiima. Amina, amina, ne leen amina ci darajey Muhammadu Lamina. Yasara li mu yasirun asiri ma taara waliya bila masiri wala layinu li siwaaya mudbira bima la zariya dumu dabara ma tawajjuh al makari an liya baaxina baabi zikri wa waliya anu raditu wa anni radim bila makari wala amradim radda li xayri jeti saytana man tayabal mamara walawtana fara li xayri jeti layinu yasuuqu li xayrina almuhinu hadiyati min al ilahi wannabi kulliyati safar wa safat nubi tawfiq hadi alqada wal ilhamu xada bayani ma lawan biyam badal li al yawma bi rabbi xuyabum azani mimman qala wa qibum la yatawajja linabi mudibum hanni man makari wa taqabum saadati bi xayri ma win kutibat wa kawni al abd al qadim ma qad sabat sakara li muyassirun asiri ma tara waliya bila masiri sakara li muyassirun asiri ma tara waliya bila masiri yasir lana jamia ma yanfa'una wa kufana jamia ma yaduruna yasir lana jamia ma qad asura fadlan wa jumlatal wara li saqira ya baru ya raqibu ya hasibum ya hadlu ya jalilu ya mujibum anta waliya awna summa qada fa anta mamuli fa kulli sarmada laka sarati abadan wa nusuki laka ayati wa mamati maliki laka fuadi wa lisani ya jalil laka amami wa wara'i ya jamil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Lillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.